Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, am nañu mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag, da nga war a xam ñoñ sam réew, goxi sam réew ak xew-xewi sam réew. Tey jii nag ñu dellu siwaat ci Damel Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, seede yi nga xamante ni bii ñi mu doon jàmmaar lool di tubaab yi def nañu ko ci moom. Kon dañuy ziyaare bokk yi ànd ak ñun ci biir réew mi ak bitim réew, ak saa njañse yi ak saa taxaw seetlu yi, di ziyaare Serigne Mountakha Bachir moom Cheikh Mahamadul Mourtada nekk ca États-Unis, waaye di ziyaare Serigne Abdoul Aziz Touré di xalifa Serigne Adi Touré nekk ca Fass Touré, di ku nuy safoo ak di safoo li nga xamante ni bii moom la ñuy def. Di ziyaare Serigne Thierno Ñaan Diouf, Serigne Thierno Ñaan Diop ca Cilmaxa, waaye fàttewuñu Serigne Sayer Diop ak Serigne Makhtar Akim, di ñoo xamante ni bii ñoo ko waa groupe cosaanu Sénégal, histoire Sénégal, lépp mboorum wolof, ñi ngi ànd ak nun di ay jàmbar yoo xamante ni mboorum Sénégal seen xëy ak seen ngont dañu koy saytu. Jëwriñ Amadou Baxaw Diaw ñu ngi koy ziara, Serigne Ousmane Bachir Silla, Serigne Khadim Silla moom itam ñu ngi koy ziar, Serigne Omar Seck Diaw ak Pape Ndaw, di ziara itam Baro Si ak El Hadji Malick Sy Gaye, fàttewuñu Serigne Diouf. Li ñu wax ni ku lim doo matal, waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. Mbokk yi, dama dellu siwaat rek ci Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Ñëwoon naa ak yéen ci xeexub Mexe bi amoon ci 8 fan ci weeru suleet ci atum 1869. Ki nga xamante ni bii moo doon capitaine Canard wala colonel Canard, ndax capitaine la woon, waaye gannaaw duma yooyu ko Lat Joor duma ba dàq ko, ci la ñu ko def colonel. Mu doonoon jëmm joo xamante ni def na 33 at fii ci colonie yi, doon làkk pël, doon làkk wolof. Moom moo nu nettali dàq yi ko Lat Joor dàq ba mu daw rawe ji fa nga xamante ni bii mooy xawlu. Tey jii nag dañoo dellu siwaat ndax ñiy wax ni Lat Joor da doon daw, Lat Joor balub gannaaw lañ ko fetal, di jël ay kàddu yoo xamante ni di ko teg ci jëmm jooju di Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Moo tax nu fas yéene ànd ak yéen di leen xamal ni ñi leen doon jàngal loolu ci école yi la ñu wax wérut, ndax ñi jàkkaarloo woon ak ñoom seen seere dafay am solo lool. Jëmm ji ngeen gis nii nag, photom bi ci photom yu mujj la avant muy faatu. Li ngeen gis itam mooy téereem boobu mu tuddee Le Sénégal, la France dans l'Afrique occidentale. Mu bind ko ci atum 1889, 6 at gannaaw ba lañ ko móol ci atum 1895. Kon 1889 la ko dajale, ñu mool ko 1895. Moom moomu nag su defee seede ci Lat Joor dafay am solo lool, ndax ak noteel li koy jëmmal, maanaam colonisation, li koy symboliser mooy jëmm jooju doon Faidherbe. Ndax ci atum 1854 ci lañu ko indi Sénégal. Bi mu ñëwee nag, la mu taxaw mooy nu mu noté réew mi. Jàmbaar ji nga xamante ni Yàlla nañu ko sunu Borom fayal, di El Hadji Omar Foutiyou Tall, jàmmaarloo na ak moom ngir lislaam taxaw. Moom ginnaaw Fuuta, jàmmaarloo na moom Faidherbe ak waa Waalo. Gannaaw ba naari Brakna yi, jàmmaarloo na ak ñoom. Ba mu noppee foofu nag, ci ndammeelu Makoddu, ci la laaj ndigal France, ñu jox ko ko, mu daal di nag ñëw fi nga xamante ni bii mooy Kajoor. Kon mën nañu wax ni xeexu nit ku weex ak nit ku ñuul ci Kajoor mi ngi tàmbali ci ndammeelu Makoddu, ndax doomam ja ko jiitu woon, bokk ak Lat Joor wenn waajur, muy Birima Ngoone Latiir, xeexul ak tubaab yi, signé woon ak ñoom ay dëlante. Moom moomu sax wax nañu ni Faidherbe mi moo ko poson, moo ko empoisonné, moo ko jox tooke bu ci la jógee faatu. Bi mu faatoo nag, baayam Makoddu moo ko wuutu. Li nga xamante ni mooy dëlante yi doomam defoon, dafa ñëw ni moom du ko wéyal. Ci la Faidherbe waajee Ndar ñëw Kajoor, nga xam ne bi muy ñëw 35 dëkk lakk na ko, doog a ñëw ci fi nga xamante ni mooy Kajoor. Moom moomu nag, jëf yooyu mu jëf gannaaw Makoddu, ñu xeex ko xeexub jatti ba jële ko fa, teg fa ki nga xamante ni mooy Majoojo Dégén. Ci la jàmbaar jii di Lat Joor, boobu at yi bariwut, moom itam taxaw. Moom nag 25 at moom Lat Joor jàmmaarloo na ko ak tubaab yi. Damay wax ni Labba borom suusalub kaani, li nga xamante ni won na ko tubaab yi, amul benn résistant boo xamante ni won nga leen ko. Soo demee ci téere bi ma leen doon wax léegi, muy Le Sénégal, la France dans l'Afrique occidentale, te Faidherbe bu bind ko, moom Faidherbe bu lii ngeen jàkkaar lool moo ko bind. Moom moo wax ni 25 at ci ren Lat Joor mi ngi nuy xeex fu mu toll. Lat Joor mi ngi nuy xeex ci ay ngànnaay, muy ay arme, waaye ci ay jëfinam ak ay definam itam mi ngi nu ci xeex xeex yu metti. Faidherbe bu nee na moom Lat Joor mi toroxal nanu wala duma nanu ci barab bi nga xamante ni bii mooy Ngol-ngol. Nee na toll na ay jamono Lat Joor toroxal nanu, duma nanu duma yu metti yu ànd ak deret ca Ngol-ngol. Faidherbe bu nee na ni ngeen ko gisee, 140 soldaar yi nga xamante ni ñu àndoon ak capitaine Laurent ak Majoojo dem songi Lat Joor ca Ngol-ngol, moom Lat Joor reyal nanu 100 soldaar ak 3. 100 soldaar ak 3 Lat Joor rey na ko ci 100 soldaar ak 40 ya ko songoon, te loolu moom Faidherbe moo ko bind. Nee na daal ba nu tàmpaloog moom ca Ngol-ngol ba pënd ba wuree toolub xare ba, bàyyi nañ fa 100 soldaar ak 3. Ndax loolu rek la Faidherbe bu wax? Déedéet. Nee na ci atum 1869, nee na gawarug Lat Joor gi nga xamante ni Lat Joor moo ko jiite woon faagaagal na sunu escadron. Xam nga limub colonne, ñaata soldaar ñooy doon colonne? Waaye escadron moom mbooloom soldaar lay doon, bokkul ak ab colonne, bokkul ak ab détachement.
Defe naa ñi spécialisé wu ci loolu xam nañu ni colonne, détachement bokkul ak escadron. Ñoom ba ñuy topp Labba, ab escadron la ñu wutoon ci atum 1869, tampaloo ak Lat Joor ca Mexe. Kon moom Faidherbe moo wax ni ci atum 1869 gawarug Lat Joor gi ak Lat Joor faagaagal nañu presque, maanaam rey nañu daanaka ba mu jeex ci dëkk boobu ñuy wax Mexe. Escadron de spahis lañ, ay spahis sénégalais la ñu woon, àndoon ak ni ma leen ko waxee woon, capitaine Canard wala colonel Canard. Nee na ba ñu songee Lat Joor ca Mexe, faagaagal na leen ba daanaka jeex nañu. Defe naa dégg ngeen ni ko Canard nettalee fa mu jaar moom ba rëy ñu ko ba mu àndee ak espace bu ñuul boobee te ñu jaar ci mboy gi di daw ba raw. Kon moom Faidherbe moo wax ni Lat Joor duma nanu ngol-ngol, waaye duma nanu yeneen duma yu gën a metti Mexe, reyal nu fa loo xamante ni escadron ba daanaka jeex na. Mu ni nag moom Lat Joor ak yëngoom danger la woon, njàqare ak tiitaange la doon indi ci dalu Kajoor. Déedéet, du dalu Kajoor kay, ndax Lat Joor songul woon Kajoor, tubaab yi la doon song. Kon am na tagg wuyu waa Guinée di tagg Almaami Samori Touré, di wax ni celui dont pour libérer sa mère souffrit comme esclave, celui dont le seul nom semait la panique dans le camp de l'envahisseur. Waaye Lat Joor itam aw turam rek njàqare la doon indi ci tubaab yi. Kon nee na Lat Joor xeex nañu ci ay ngànnaay, muy ay arme, xeex nañu itam ci ay yëngoom. Mu wax itam ni yëngub Lat Joor daf doon indi njàqare ci Kajoor, waaye déedéet, ci tubaab yi la doon indi njàqare. Mbokk yi, lii seeres noonu la. Ñiy wax ni Lat Joor da doon daw, Lat Joor daa wor, lii Faidherbe mi nga xamante ni moo symbolisé ak noteel muy colonisation fii ci Sénégal moo ko seereel Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Kon mbokk yi, def naa ni Lat Joor mu ne su ko gën a xam tubaab yi. Kon sunu héros national bi, li ma doon wax rek, nanu ko fonk te jàpp ko, jox ko wàccuwaayam, ndax bu nu ko ko joxut itam kët, ñoom tubaab yi jox nañu ko ko. Tubaab yi bu ñuy bind ci journaux yi mën nañoo exagérer. Li ma leen di wax ni Lat Joor amul way wu ñaaw ci tubaab yi, ndax la ñu koy mën a waxal rek mooy notre éternel ennemi, ni mu ko waxee fii, yàgg na noo sonnal, wala ñu reyal ko lu néew yokk ko ba ni bari na, waaye amul wenn xas woo xamante ni bii mën nañu ko yëkkati jëmale ko ci Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Mbokk yi, kon lii laa doon indi rek di leen wax ni nañu bàyyi xel génération bi, nanu leen jàngal mboor, ndax lii du lu ma bind, Faidherbe bu moo ko bind, te jàpp naa ni Faidherbe bu su waxee lii ci Lat Joor warees na koo mën a jàpp. Kon yéen ñi wax ni Lat Joor dañ ko daan duma, Lat Joor da daan daw, Faidherbe bu ci boppam moo wax ni toroxal nanu ca ngol-ngol, waaye sunu escadron bi nga xamante ni moom la ñu ko songe woon Mexe, defe naa ni tubaab yi dootuñu ko def mukk, ndax colonel wala capitaine Canard wax nañu mbir ma na mu demee, waqet di daw. Ki nga xamante ni bii mooy Faidherbe bi itam wax nañu ni toroxal nañu ngol-ngol, waaye duma nanu ba sunu escadron bi nu ko songe woon Mexe, te loola la ko jiitu muy Paoskoto, nga xamante ni bii ki nga xamante ni moo doon Pinet-Laprade, doon ko saay-saay ku bon, song na Tafsir Maba Jaxu Ba. Fekk na booba Lat Joor dem na ci Maba, Maba jël ko def ko jëwriñam, def ko lieutenant. Maba booba musta xeex ak tubaab yi, waaye fekk na Lat Joor moom Tubaab yi ñam nañu ko ca ngol-ngol. Moo tax kere bi nga xamante ni Maba def na ko lieutenant bi Pinet-Laprade bàyyi ko Ndar, indaale mbooloo moo xamante ni amul ni nga xamante ni Lat Joor li mu rey ci tubaab keneen reyu ko. Waaye xareb Paoskoto aussi, li nga xamante ni bii moom Pinet-Laprade indaale woon na ko ci soldaar, amul benn xare boo xamante ni mbooloom soldaar mu tol noonu xeex na ak benn résistant. Waaye la mbooloo may bari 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 bari, technique de guerre, maanaam xarañteefu xare gi nga xamante ni Labba amoon na ko, moo tax mu tëru leen sakk teen ya ba tubaab yi seen défaite boobu ñu am. La nga xamante ni bii moo ko yokk mooy ñàkk ndox ba ñu mar ak seeni fos. Wax nañu ne almet keroog la leen, maanaam Lat Joor moo leen ko xamal, ndax am na tubaab bu ñu rey, làmbe poosam fekk ca almet. Tafsir Maba Jaxu Ba dafa laajte nii lii lu mu doon. Lat Joor ni ko lii mooy almet, boo ko kosee teg ko ci ñax mi mën naa lakkuk daay, ndax boobu ak mbéy lañ daan yor, muy xeer woo xamante ni dañuy jël weñ di ko ca bàcc, def ca lu mel ni wëttéen, bu tàkkee ñu teg ko. Waaye keroog la leen Lat Joor xamal lan mooy allumette. Kon jàmbaar jooju nga xamante ni moo dégg ko woon ki nga xamante ni mooy Pinet-Laprade, te Pinet-Laprade xam njàmbaaru Lat Joor, moo tax en 1869 mu fexe ba jubóog Lat Joor, def ko li nga xamante ni bii mooy chef de canton ca Sagata. Waaye booba Lat Joor bëtam jël na loola, daf ni naa ko nangu rek toog ba jekkandiku ngir jotaat ci ndameel gi. Ba nga xamante ni ñëw na ànd ak Cheikh Ahmadou Ba, daal di tàmbalee dal ci kaw tubaab yi, ci la ko Pinet-Laprade daal di teggi ndomb ak tànku chef de canton Guet ba mu ko defoon. Waaye moom Pinet-Laprade, caay-caay googu mu doon def, sunu borom fay na ko ko, ndax ca weeru août wa 1869, feebar boobu di tawat yi nga xamante ni ñoom tubaab yi ñoo ko tuddee tawati loxo yu taq, maanaam tawati ku xëyut, muy choléra, ñu tuddee ko la maladie des mains sales. Moom la sunu borom yebal virus ba mu fekk ko ca palais ba ca Ndar, daal di koy songu, muy wàccu biir bay daw, mu daal di faatu. Moom sunu borom won na ko boppam. Kon jàmbaar yi ngi nii joo xamante ni ku mat a bàyyi xel la. Njàmbaarug Lat Joor ker la, suul ker du ko tere feeñ. Kon nanu jox Lat Joor ab cëram, ndax kët jëf yi mu jëf kenn mënta fexe ba nëbb ko, ndax tubaab yi ñoo ko bind. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen soññ ngir ngeen abonné ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ngir vidéo boo xamante ni bii dugal nañ ko rek ngeen man koo jot. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.